Loolu amul Vito, du am. Léegi nag mu ngi noonu.
Léegi coowal Ndakaaru li nag, imam, féete na boor wala féetewul boor? Yéen ñi dëkk Dakar.
Mani leer na daal, ki nga xamante ni Yàlla jiital na ko ci Dakar ci ñun mooy Abass Fall. Kooku lañu président Ousmane Sonko joxoñ ñam ñu joxoñ woon, ni ñu ko tuddeeti, Bassirou Diomaye. Ñun bu Ousmane waxee amatuñ choix, parce que ñun gëm nañ ni joxoñ gi mu joxoñ Diomaye moo tax àdduna yépp di tagg Diomaye. Kon bu wëlbati ko ni liste bii muy liste Ndakaaru, wóolu naa ci wala wóolu nañ ci Abass Fall, joxoñ Abass Fall, wallaahi ñu topp Abass. Buñ doon yëy xeer tamit dañuy topp Abass. Waxuma ko pour sànni ko fleur, waxuma ko pour bëgg lu ko neex wala leneen, mais xam naa ni choix bu président Ousmane Sonko def, xoolal la gën ci ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ak ñi àndut ak moom, mooy choix boobu ñu fekk si ko ca. Léegi nag la ca des ci kanam lay feeñ, mënta feeñ léegi. Moo tax ba mu joxoñee ñun xoolatuñ dara. Yàlla daal bi mu ñu joxoñee Sayyiduna Muhammad ne wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee da ngeen tegu ci yoonu njub. Ñun dañoo gumba taxlu topp Sayyiduna Muhammad. Ñun nag bi Ousmane joxoñee ni kii mooy sama tête de liste Dakar, mais summi nañ mbubu mu ñu mosoon a sol ak lu ñu mosoon a jàpp, ñëw taxaw ci ki nga xamante ni moom la joxoñ, taxaw ci gannaawam nag, caravane bu muy def ñu topp ca. Lu ñu mën a sensibiliser nit ñi pour mu am ndam ñu def ko.
Mais
parce que loolu mooy ndamu président Ousmane Sonko, loolu mooy ndamu Pastef. Leneen lu mu mënti doon nag après loolu ñu xool nan nañ koy toppatoo.
Li xew jëppal nag, ñu taal siège u Khalifa ak li dal peut-être.
Balaa dara xew, du ma rafetlu taal, du ma ko rafetlu, du ma rafetlu li ñoo tuddeeti Appelu nu ñu koy tuddeeti, appel pour xeex wala nu xam nu ngeen koy waxeeti ci français, appel à la violence, du ma ko favoriser, du ma ci d'accord.
attaqué bi ñu attaqué.
Waaye sénégalais nag, kaay ma dellu ci benn point. Lan moo indi loolu yëpp? Lan moo indi loolu yëpp? Kii taxaw daggal saaga ndey, dagg saaga ndey li tifaar ko jëme ko ci président Ousmane Sonko. Ku ma ni Sonko man aw fu bon, ñu bàyyi loolu, kooku Sonko mën na koo régler, ni xam naa ne da koy baal rek. Waaye nga wëlbatiku defaat point de presse ne danaa dem Tamba, teg ca la nga cay teg, indi ay affaire u diine, indi ay affaire u askan, ba pare wëlbatiku wax wax joo xamante ni foofa ministre de l'intérieur dafa am lu muy seet, waaye waroon nañ la jël si, wala ministre de la justice wala procureur, mooy ni danaa dem def li may def, dem tëddiwaat kaso. Ba pare commencé menacer nag képp ku jaar sama buntu kër. Kooku ku tooñ, ku tooñ dañoo fayu. Léegi yow da ngaa wax, bi nga waxee Abbas jëf. Pourtant Abbas ñun dañ koy xas naan ko yow doo tontu Bart wala leneen. Abbas musta tontu Bart, musta wax ak Bart, parce que li ko ñor mooy li ñor président Ousmane Sonko. Waaye taxawul fii naan ay sàcc du jiite Ndakaaru, doxandem du jiite Ndakaaru. Abbas tontu ko, néewu ko sàcc nga wala leneen. Dafa indi Al Amin rek, te xam naa Al Amin de man, société Al Amin xam naa ko bu baax a baax a baax, xam naa la ci xew yëpp. Vito, man conseiller laa fii ba pare wëlbatiku nekk quatrième adjoint au maire. Li Abbas doon wax ci Al Amin, xool, waxuma dëgg, lu raw dëgg sax la wax. Te am yeneen dossiers yoo xamante ni bis bu génnee musiba am. Dégg nga ñu tontu ci Al Amin? Est-ce que dégg nga mu tontu ci Al Amin? Dem na Tamba mais tontuwul ci Al Amin. Al Amin moo ñuy nettoyer suñ jumaa ji, jumaa ji moo koy nettoyer, te mu ngi koy nettoyer ci kilifteefu maire yi, ni ñu koy tuddee, l'ex maire de la commune de Mermoz Sacré-Cœur, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni naka ngay mën a jëlee Al Amin mu lay nettoyer di la defar yëpp, du la fayoo ko facture. Yow nga créé beneen société ci suuf, comme ni ko Abbas waxe, boo xamante ni yow sa société bopp la, ngay jël la nga namoon a fay Al Amin di ko facturer, di ko fayee ko, dugal sa poche. Loolu lu mu tudd? Yaa ngi ree de, bëgg naa ngeen tekki ma wala soxna yi tekkil ma ko.
Vous êtes sur 313 digital, Imam Khalifa Ndiaye. Waaw Imam, Macky dina ñëw wala du ñëw tey jeudi bi la ñu waxoon?
Màkka nga bëgg a laal kaaba gi, mënu koo laal. Kenn mësut a gis loolu. Les images sont là, mën naa la ko partager léegi.